Namm naa la bi daal dinay wër li nga xam ne moom mooy àddina, on peut dire, parce que fii Sénégal ñu ko gis, dem nañ ba mu jéggi li nga xam ne moom mooy frontière bi. Président Macky Sall ba mu ñëwee aussi libéré Ousmane Sonko bi, mi ngi mel ni tulleek màlle. Kon cela veut dire que ni Ousmane Sonko jamono jii nii askanu Sénégal ñoo taxaw temb ngir def à ce que pour ñu libérer ko.
Non, xam nga gars yu bari dañuy fàtte. Lii ñuy def nii, sonkorisation, du tey rek. Mandélisation moo njëkk. Nelson Mandela biñ ko jàppee. Lan nga daan dégg? Ay William Makeba, ay waykat sud africains yi commencé di ko way seen way daw yaram yooyu. Ba yeneen africains yi di ko jël, Youssou Ndour, Kumba Gawlo, Kiné Lam, Omar Pène, Ismaïla Lo, ñii ñëpp di mandélisation. Ba mujj yegg nag ci Europe, ay Londres, da ngay gis Baaba Maal daan def concert Londres. Di ko wax ba mu mujj gi léegi da ngay gis ay Elton John wala ñeneen ak ñeneen di def seen i concert yu demee noonu, nga gis nit ñi brandir photo Mandela. Bi ñu demee ba mu lëjal tubaab yi huit, ñu commencé cee wax, ci la apartheid jeex. Nelson Mandela fal. Gis nga lii dafa tàmbali Sénégal. Kaw la jëm. Xam nga def nañ ko Youssou Ndour. Youssou Ndour moom day nanditi, moo tax mu xaw ci mucc. Wally Seck ci moom lañ ko njëkk a expérimenté, muy jéem a jaay xamadi naan ay su ma duggee ci kii bi mu tëgg mi am ndaat saay. Waroon na koo dolliwaat tey. Gis nga peuple, kenn mënta xëccoog moom. Boo defut li la war, dem ba nit ñi ñu la daan béggee commencé laa wax. Yii yëpp ay wax la, ay signe la yoo xam ne parce que dafa am lu ñuy wax ay canal des divisions. Canal des divisions, man pour man bi gën a yaatu ci Sénégal, ni ko borom réew mi waxee, xam nga man ba namee reetaan rek TikTok laay dugg di seetaan borom réew mi. Canal de division boobu mooy Youssou Ndour, maanaam moom moo gën a doon làmmiñu Sénégal. Moom lañ gën a xam. Suñ demee ba mu laan daan waxal, nit ñaa ngi koy xam, waxalatu leen. Benn instant Wally Seck commencé naa jóg di nekk place Youssou Ndour. Moom comprendre wul, waxut, daal dem fare ji feneen ak feneen. Gis nga dana dem ba xaw ma Rihanna la, xaw ma keneen ak keneen, ñooñu sax bu ñuy defati concert, nit mën naa jóg taxaw ne Sonko, bu boobaa mu ne wat wala xaw ma nuñ koy waxee. Lan mooy Sonko?
Lan mooy Sonko?
Ñu wax ko Sonko, moom it bu comprendre bi commencé wax Sonko. Parce que am na ay tubaab yi commencé di chanter Sonko.
Effectivement, parce que ci Youssou Ndour bi rek dégg nañ ay tubaab di wax libéré Ousmane Sonko.
Ah voilà, loolu nag gis nga loolu dafa commencé, lii mënuñ ci dara.
Mais phénomène la, waaw, voilà, merci.
Xam nga ba pare Ousmane Sonko fi mu ñëwee. Xam nga bu njëkk pra Afrique. Mooy parti africain de renaissance, xaw ma quelque chose comme ça. Amoon na Guinée, mooy parti bi nga xam ne fa la Sékou Touré nekkoon, am Mali, am fii africain yëpp am. Même ci suñ constitution sax booy def prêter serment, yaa ngi wane benn Afrique. Dama xamul nuñ ko waxeeti ci booy prêter serment. Ba ne da nga préserver unité africain. Unité africain boobu nga xam ne suñu père yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ñu ngi ko doon wax. Tey Ousmane Sonko daf ko commencé di jëmmal ci lii ñu ko teg. Parce que yaa ngi dégg ñu naan Pastef Afrique 221, 222, nangam nangam.
Africa, voilà.
Loolu kanam la jëm. Te Ousmane Sonko dafa nar a nekk xéewal ci bu ñu suñ borom dimbale, dafa nar a nekk xéewal ci Afrique. Parce que ci Afrique de l'Ouest bi, non, comment? Ñii ñëpp dañu jël nguur par des armes ñu bari. Loolu la ñu réglé seen problème bi ñu ko amee. Ñun nag Sénégal ñaanuñ ko. Parce que ak liñ koy giiñ yëpp, ay terroriste, ay nangam ak nangam, kan la fi nit ñi jóg ba amoon possibilité nërmeel nguur mu naan déedéet, bu ñu renverser pouvoir wala bu nit ñi yegg palais?
2021.
Parce que am na loo doon bañ. Kooku ci forme bii muy defee nii, bu xëyoon xëy nekk président 2024 ou 2025, lan ngay gis? Dafay commencer am baat comme bi Wade amoon du temps de ñoom Olusegun Obasanjo, Thabo Mbeki ak naan ñooñu ci pouvoir leen Wade fekk. Mais bi mu ñëwee dafa am lu mu leen di ëppale chaque fois, parce que mooy l'exception sénégalaise. Ni muy exprimer woo démocratiquement affaire yooyu. Moo tax nga gis seen plan boobu Oméga la Ablaye Wade bindoon. Que lay bind MAP. Mais bi ñu xoolee dañu gis ne bu Ablaye Wade moo gën a am solo, ñu boole ñaar yi mu tudd NEPAD. Nga gis ñooñu ñuy def ay grande muraille verte commencé Dakar ba Djibouti. Malheureusement pour Afrique, ñi wuutu Ablaye Wade wala ñi wuutu Laurent Gbagbo. Jubawul woon ak Ablaye Wade, mais am na ci question yoo xam ne dañ ci daan déggoo. Grande muraille verte ak li ñuy wax APE yi nga xam ne ay d'accorduñ ci woon. Comme ni ko Kémi Séba doon xeexee jamono yi ak Guy Marius Sagna. Ñoom Wade ñoo ko doon xeex. Mais malchance bi ñu am après, comme tey ay Yayi Boni, ay Ouattara, ay IBK ak ñooñu genre xusma ñàpp yooyu nekkal fi tubaab bi, loolu moom moo ñu taxaw. Mais Ousmane Sonko bu ñëwoon tey, loolu daf koy jëmmal.
Te boo déggee ma ne la bu nekkoon président, bu nekkee président 2024 ou 2025.
Voilà.
Parce que man dafa am benn xalaat bu ma am boo xam ne yii fi nekk yëpp dafa am luñ gën a gaaw, nu ko nit ñi gën a moytoo ba pare mu gën a bénéfique ci Sénégalais Sénégal. Muy comme li Macky Sall di teg nii. Pour man l'opposition, xalaatuma plan B pour qui que ce soit, parce que yëf yi tappale la. Mais li plan de l'opposition pour man war na mën a am. Ku mel ni Bougane, Abdourahmane Diouf ak ñoo ñëpp, y compris même Ousmane Sonko. Ñu taxaw waxtaan, déggoo ci benn candidat de transition, transition pour un an seulement. Un an boobu. Te man loolu proposition bi may njëkk a wax mooy gënuma ci, wóoluwuma ci kenn ci Sénégal ba mu daj ku dul Guy Marius Sagna. Xaj na ñeneen mën nañ ko, mais ma jël ne la Guy Marius Sagna nga mënoon a def tey plan de l'opposition. Opposition yëpp nekk ginnaawam ci côté logistique ak lépp. Ñu taxaw dem ak mbërum Macky Sall, Guy Marius jàggi ko ruur, nekk président 2024 pour 2025. Dee ñu nekk première 6 mois yi nga xam ne mooy succédé ginnaaw bu ñu prêter serment. 6 mois yëpp ay assises lañ ciy def, nu ñuy joyantee état de droit, constitution bi ak fichier électoral bi. Yenn taxawal xool li gën a démocratie bi gën a mucc ayib tey ci monde bi. Ci kii ñëw xool ko, méngale ko ak Sénégal. Taxaw xalaat ci 6 weer, 6 weer bu matee ñu jébbal ko.
Léegi lan moo tax nga jël plan bi yëpp?
Voilà, non.
Buñ ci mënee revenir.
Voilà, dinaa ci moom laay ñëw nii.
Ok, ñëwal.
Voilà, buñ ko jëlee yëpp méngale ko ci 6 mois yooyu. Xalaat teg mu des 3 mois pour 9 mois. Yooyu ñu def méngale gi muy harmonisation bi. Suñ ca yeggee def yëpp teg Sénégal ci ay raay, séparation du pouvoir am. Ministre de l'intérieur léegi fii dootul nekkati partisan nangam nangam. Wala teg ay kuréel yoo xam ne ñooy taxaw def fichier électoral bi, càmbar ko ba mu ne boy. Nga def bulletin unique. Même boo doon am 50 candidats sax, dañuy nekk ci benn bulletin, kuy voté da ngay kose. Bu ñu demee nag ba pile 3 mois yi ci des na ñëpp dem campagne yi. Bu ñu campagne de février 2025 pile, gars yi dem ñu voté. Bu ñu voté, ku man sa morom duma nay Ousmane Sonko wala muy Bougane wala muy ku muy mën a nekk. Boobu président day légitime, te pourtant li mu waroon a am yenn problème yi, parce que boo faloo ci jamono yi Macky Sall ni mu salfaañee mbir yi, ku ci falu it da nga nekk benn retard booy accusé. Retard boobu nag, président de transition pour un an boobu moo ñu ciy dimbale. Nga xam ne xaaruñ ci moom lenn lenn lu dul joyanti. Soo joyantee nag ba jën yi taxaw, kee nga xam ne moom lañ fal 2025 pile day ñëw doxal. 5 ans, ñaari 5 ans nga dem sa yoon. Kon 2025 la, 2030, 35, 40, mu demee noonu. Lii mooy sama proposition ci mbir mi.
Ci mbir mi.
Jarut ay plan B fii ak wala ñii di wuti parrainage, waa ji leen déema faqatal ak yu demee noonu. Nañ jël plan bi teg ko. Plan boobu nag plan bi nag mooy plan Saa Wolof.
On dirait que plan bu adéquat Ok, plan
Xaj na mën ngeen koo jël, ngeen amélioré ko.
Voilà, mi ngi noonu nag. Yéen ñi nga xam ne ni ñuy bàyyi xel sur 313 digital, yéen a ngi ci au cœur du débat. Comme ni mu ko waxee, lépp loo xam ne actualité la, dañ koy daal di bokk ak yéen. Tey nag Saa Olof la ñu daal di dalal, daal di waxtaan ak moom ci actualité yi nga xam ne moo daal di soxal réewum Sénégal. Mais dañuy ñëw ci choix wu ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall, parce que choix bi sur Amadou Ba la ko daal di porté. Lan nga ñu ci mën a wax ci Amadou Ba ak le choix bi nga xam ne président Macky Sall def na ko ci?
Waaw, moom de waxal na ko boppam, nee na daa tane. Bu mu xoolee gars yi moo ci tane. Tane nag lu wér amu fa. Tane lu baax amu fa. Soo ñëwoon fii bi ngay añee sànq, yaa ngi fi bàyyi sa nawle bii. Moom mu ne ah, añ ba mbaa neex na, nga ne ko daa tane rek, du dem, day toog, xanaa mu xiif lool. Xam nga comme moom moo ñëw firndeel ci ne daa tane. Kon nañ xam ne lim tànn baaxul. Aussi simple que ça. Beneen bi nag ma wuuteeg waaw, ah, daa tane moo ne baaxul, daa tane.
Ah, daa tane.
Xam nga moom respecté wul sax.
Tane am jàngoro jugu fa.
Waaw, respect, waaw kay. Kon yow nag daa mel da ngaa dégg xam nga maanaam moom respecté wul sax, nawloowul sax ñi mu àndal di liggéey. Xam nga Wade ko ëppi at fuuf, mën na koo jur. Te Wade ko dàq jàng fuuf Wade.